Mooy déggu way jàngam. Incha ndem soob na allahu yàlla taxala kawe na. Dane ko nag bu ma dee taalif téere bi daa ko bëgg a teqale bunt ci gannaaw bunt. Bu ma nee bunt nangam a ngi nii, wax fa la fa dëkk, ku ko soxla mën ko faa seet. Bunt ba jeexee ma teg ci beneen, noonu laa ko bëgg a tegale, ndax mooy tax ku koy jàng mu neex a jàng, neex a dégg. Wa iyaahu moom yàlla rek nastaxiru la ñuy listixaar. Listixaar moom sopp nañu mbir moo xam ne umpali nga ak mujjam, bala nga caa dugg nga def listixaar ci sunna. Listixaar ci sunna nag mooy nga julli ñaari rakka ci waxtu woo xam ne dagan naa naafila. Bu ko defee nee nañu bëgg nañ rakka bu njëkk ba nga jàng ca gannaaw fatiha qul yaa ayyuhal kaafiroon, rakka bu ñaareel gannaaw fatiha qul huwallahu ahad. Soo jullee ñaar rakka yi nag nga teg ci jàng ñaan nga nga xam ne yonante bi moo ko jàngale woon ca ba muy joxe sunna si, mooy ba muy joxe xeetu listixaar yii ñu koy tudde duhaawul istixaarati, ñaanul listixaar. Moom nag moo tàmbalee ci allahumma inni astaxiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa asaluka min fadlika al azim. Jàll na waaye damaa yem foofu, boo ko soxlaa mën nga koo xooli ci téere hadiis yi mbaa ñu bindal la ko. Léegi nag boo julee ñaar rakka yi jàng ñaan googu nag, gannaaw ba lu yàlla jëmale sab xol ci mbir moomee, moo xam def gaa moo xam bàyyi gaa, nga jëm ca loola. Bu dee def ga nga def, bu dee bàyyi ga nga bàyyi. Moom nag xëy na kon defoon na listixaar ba muy bëgg a taalif téere bi. Kon nag listixaaram léegi mooy yàlla dëppale ko na gën téere bi tëdde ko, donte nee noon day gàtt itam rek, na nga xam ne moom la gëne, yàlla dëppale ko noona. Kon nee na noo ngi sàkku ci yàlla lépp loo xam ne aw yiw la mu yombalal nu ko, jëmale jë sunu xol te yombalal nu ko, rawante na ci téere bi muy taalif yàlla defal ko na mu gëne mu demee noona. Wa bihi te ci yàlla rek nastain la ñuy sàkkoo dimbandikoo, yàlla rek la ñuy sàkku mu dimbalenu. Wala xawla amul benn xeetu pexe buy tee mooy, wala quwwata amul benn xeetu kàttan buy tax a topp, illa billahi ndara muy nekk ci yàlla, alali yàlla mi aji kawe, alxasim yàlla mi aji màgg. Nee na pexe ak kàttan yàlla ko am, man koo may ab jaamam. Pexe mi mooy pexe ba bañ a mooy, kàttan gi mooy kàttanu topp yàlla na mu bëggee. Loolu nee nañu Ibnu Mas'ud ne yonente bi daa mës a dégg may wax la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Ne mu ne ma teema laa wax li muy firi, mu ne ko waaw wax ma ko kay. Mu daal di ma ne li muy firi mooy laa taxawula xam masiyatillahi illa bi ismatihi wala quwwata ala taaxatihi illa bi i'anatihi. Yonente bi daal di ne noonu la ma ko Jibril firiile jële ko ci yàlla boroomam. Kon laa hawla wala quwwata loolu lay tekki. Yonente bi daana ko dénkaane loolu nag, ñu daana wax ne aksiru min qawli laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim fa innahu yadfa'u tis'atan wa tis'ina da'an adnaha al lamamu wa huwa tarafun min al jununi. Daana wax ne bari leen a wax laa hawla wala quwwata, ndax danay fekk lu mat téeméer bi manqué benn ci xeeti jàngoro yu bon a bon yoo xam ne ba ci gën a woyof mooy ak ndofe, maanaam ba ci gën a woyof daal mooy xaw a dofe. Ba tey am na benn yoon mu ne aksiru min zikri laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim fa innaha kanzun min kunuusil janna. Bari leen a tudd laa hawla wala quwwata jooju ndax mi ngi bokk ci koomi àjjana yi, am koom la ci koomi àjjana yi. Ba tey nee nañu waxal na ne man an'ama allahu alayhi bi ni'matin wa arada baqaaha falyuksir min qawli la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Koo xam ne yàlla xéewal na ko xéewal te bëgg xéewal ga bañ a dem, xanaa sax ak moom rek, na bari la wax la hawla wala quwwata jooju le. Ba tey nee na woon.
Boo amee loo xam ne sa xol sedd na ca, nga wax macha allahu la quwwata illa billah, doo ci gis mukk lu lay naqari. Wasalla yàlla na dool tedd nga allahu yàlla xalaa sayidna ci sunu sang muhammadin muhammad nabihi kadib yonanteem wa alihi ak ñooñam wa sahbi ak ay saxaabaam wa sallama tem dool leen wóolu tasliman dolli wóolu kasiran guy aji bari. Maanaam tarjumaan téere bi dafa àgg mu bëgg a julli ci yonante bi nag balaa dugg ci njàngale mi dëgg-dëgg. Bala noo jàll ci bunt bi njëkk, nu nettali addis yi nga xam ne ñëw na di wax ngëneeli xam-xam, ndax ki jàng sawar bu baax a baax ci gëstu xam-xam. Nee na yonante bi waxam na ne la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan xayrun laka min addunya wa ma fiha wa man taallama baaban min al ilmi utiya thawaaba sab'ina nabiyan wa ruwiya siddiqan. Nee na yàlla gindee benn waay rek ci yow, maanaam yàlla gindi kenn te jaarale ko ci yow, nga xam ne ci yow la ko yàlla gindee, moo gën ci yow adduna ak li ci biir. Nee na ku jàng benn bunt ci xam-xam, yàlla jox la tuyaabay 70 ay yonante, am nañu ne 70 ay siddiq. Ba tey yonante bi nee na woon yaqulu llahu taala yawma alqiyamati lil mujahidi wal aabidi udxula aljannata fa taqulu al ulamaau ya rabbana bi fadli ilmina jahadu wa abadu fama lana indak fa yaqulu lahum antum hindi ka ba'di malaikati ishfa'u li ibadi kama kuntum tuhsinuuna adabahum wa tuallimunahum ma la ya'lamuuna. Ba tey nga xool ba xam dafa nekk kama kuntum tuhsinoona am tuhassinoona. Yonent bi ne su bis pencee yàlla day wax kadaa jaamu ak kadaa jihaar ci yoonu yàlla ne leen dem leen àjjana yéen ñaar. Boroom xam-xam yene ah sunu boroom ñoom day bu toll nun lañu def am àjjana duñ ko man, ndax kiy jaamu noo ko xamal nu muy jaamoo, kiy jihaar noo ko xamal nu muy jihaare. Kon nun loolu defal. Mu ne leen yéen day yéen a ngi mel ne sama yenn malaaka yi, may naa leen sax ngeen ràmmu saa jaam ñi, na ngeen doon rafetale seen yar ak seeni teggin ci àdduna, di leen xamal loo xam ne xamuñu ko woon. Loolu moo tax may naa leen ngeen tinu leen, ngeen ràmmu leen. Ba tey yonent bi nee na woon ma min daain ila hudan illa kaana lahu ajru man tabi'ahu min xayri an yanqusa min thawabihim shay'un. Nee na kuy woote lu baax ña la wuy si ñëpp da nga am su tuyaaba ba noppi amaale seeni tuyaaba, te du tax ñoom seen tuyaaba dara wàññi ko ca. Ba tey Ibnul Xaasim ne su masaa tàggu Malik da leen di wax naa ittaqullaha wa afshu al ilma baynakum wala taktumuhu li anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala man ata al masjida li yata'allama ilman aw yu'allimahu rajaha ghaniman kal mujahidi fi sabilillah wa man ja'ahu al mawtu wa huwa yatlubu al ilma lam yakun baynahu wa bayna an-nabiyyina illa darajatun wahida. Ibnul Xaasim ne buñu masaa tàggu Malik mu ne nu na ngeen ragal yàlla te lu ngeen am ci xam-xam ngeen tasaare ko te bañ koo nëbbu, ndax yonent bi nee na woon ku dem ci jàkka ja ndax bëgg a jàng mbaa bëgg a jàngale, boo wàññi ko da ngay mel ne ku jihaadi woon ci yoonu yàlla. Te koo xam ne dee daa ñëw ci moom fekk muy sàkku xam-xam, dañ koy jox daraja yi toll ne daanaka daraja yi yonante ya, nga xam ne benn degré rek mooy dox digganteem ak degré yi daraja yonante ya. Ak yonante bi ne afdalu sadaqati an yataallama al mar'u al muslimu ilman suma yuallimahu axaahu al muslim. Li gën ci lu ñu amee tuyaabay saraxe mooy nit ki jàng xam-xam wëlbatiku jàngalaat ko mbokkum jullitam. Boo dee xool ci saxiixu Muslim ak saxiixu Buxaari yi Hadis boobu bari nañu ko dégg, ma nga naa laa xasada illa fisnatayni rajulun ataahu llahu maalan fa sallatahu ala halakatihi fi lxayr wa rajulun ataahu llahu alxikmata fa huwa yaqdi biha wa yuallimuha. Nee na ñaar rek lañu war a ñee, ku Yàlla may alal te xiir ko ci def ko ci lu baax, ak ku Yàlla may xam-xam bu am njariñ mu di ca àttee nit ñi di leen ko jàngal. Ba tey nee na woon fadlul aalimi xalal aabidi ka fadli xala adnaakum wa inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawati wal ard xatta namlata fi juhriha wa xatta alxoota. Nga xoola hadis bu xam ndax mën na itam bu dee ci ihraab bi xatta namlati fi juhriha wa xatta alxooti lu si nekk jamtalu na. La yusalluuna ala muallimin naasi alxayra rawahu Tirmisi wa qaala xasanun saxiix. Fa hadihi al ahadisu daalatun ala sawaabi man allama wa daa. Yonent bi nee na woon ni nga xam ne moom la boroom xam-xam ëpp leen ngëneel kay jaamu Yàlla te amul xam-xam, mi ngi mel ne man yonent bi ni nga xam ne moom laa gëne ka gën a suufee ci yéen. Daal di ne Yàlla ak malaakaam yi ak waa asamaan ak suuf ba ci sax xorondom wa ca am paxam ak ba ci jën wa la ngaaka ga dañuy ñaanal ki nga xam ne moo xam te xamal nit ñi lu baax, ñoo ñëpp dañ koy bokk di ko ñaanal.
Baabu ma lii mooy buntub la nga xam ne tantiqu dina tudd bii ci moom al alsinatu làmmeñ ya wa taqidu xoote koy fas al afidatu xol ya min waajibi umuri diyaanaati ci aji wari mbiri diine ya. Daa bëgg a jiital pas-pasu lislaam wala dugg ci fiq bi, ndax pas-pas moo jiitu. Kon lii mooy buntub li nga xam ne moo lay xamal li nga war a fas ci sa xol seere ko ci sa làmmiñ, te loolu mooy gëm. Gëm des ko war a fas ci xol ba noppi nag seere ko ci làmmiñ. Min zalika bokk na ci loolee al imaanu gëm ga bil qalbi ci xol ba, wa nutqu ak tudd ga bil lisaani ci làmmiñ wa, ni anna Allah naka Yàlla ilaahun buur la waahidun bu di benn, laa ilaha amul benn buur xayruhu ndare moom baa nga ne budul moom, wala shabiha te déet jenn aji nuru laxoo di ko ñeel, wala nazira te déet ndend mu moroom laxoo di ko ñeel, wala walada déet doom laxoo di ko ñeel, wala walida déet baay laxoo di ko ñeel, wala saaxibata déet àndaale bu jigéen te mooy soxna laxoo di ko ñeel, wala sharika déet jenn aji bokkaale laxoo di ko ñeel. Ne bokk na ci li nga xam ne su ko war a fas ci xol te seere ko ci làmmiñ mooy Yàlla rek ay Yàlla, Yàlla rek ay Yàlla, nga xam ne moom rek ay buur, amul kenn ku nuroog moom, amul kenn kuy moroomam, amul doom, amul baay, amul yaay, amul soxna, amul kenn ku bokk ak moom dara. Lépp lu bokkute Yàlla rek Yàllaa ko sàkk, muy ab jaamam di mbindeefam rek. Lu bokkute Yàlla rek jëfi Yàlla. Loolu mooy pas-pas bi wóor ci Yàlla. Laysa li awwaliyatihi der muy ñeel njalbeenam ibtidaawun ak tàmbali, wala li axiriyatihi der muy ñeel ak mujjam inqidaawun ak jeex. Maanaam Yàlla amul foo xam ne fa la dale woon, amul foo xam ne itam bu fa àggee yem fa. Yàlla amul fenn foo xam ne fa la dale woon, amul tam foo xam ne bu fa àggee ñu ne jeex na, amatut. Mësta ñàkk benn yoon te du dem ba yàgg mu ñàkk mukk mukk. Laa yabluxu du jot kun fa sifatihi dëgg-dëgg meloom alwaasifoona way melal ña, wala yuxiitu te du léemtu bi amrihi ci mbiram almutafakkiroona way xalaat ña. Nee na kenn mënta wax a wax ba ne Yàlla nii la mel, kenn mënta xalaat xalaat ba ne Yàlla ci dëgg-dëgg mooy nangam. Yàlla rek xam Yàlla, ku bokkute Yàlla rek umpale nga Yàlla. Yaatabiru dana waaru almutafakkiroona way xalaat ña bi ayaati yi ci ay kiimtaanam, wala yatafakkaroona te duñu xalaat fi maiyati zaati yi ci dëgg-dëgg jëmmam ja. Nee na ñuy xalaat te mën a xalaat te ñu xalaat ci kiimtaanam di ci yokkoo ak waaru ak gëm, waaye duñu xalaat mukk ci dëgg-dëgg jëmmam, ndax dëgg-dëgg jëmmam moom xel mënu ko takk karoot. Yonente bi waxal na ne tafakkaroo fi ay maxluqaatihi wala tatafakkaru fi zaatihi. Man ngeen xalaat ci lu mu doon ci mbindaafonam yi, waaye bu leen xalaat ci jëmmi boppam ji. Wala yuxiitoona te duñu léemtu bi shay'in ci dara min ilmihi ci xam-xamam ba illaa bi ma ndara li nga xam ne Shaa soob na ko. Maanaam xam-xam moom lépp xam-xamu Yàlla moo ca seet la ko soob nag mu xamal ko mbindeef. Bu dee ci boppam moo ci xamal mbindeef la ko soob, bu dee ci ay mbindaafonam moo ci xam mbindeef la ko soob, moo cay xamal mbindeef la ko soob. Wasiha ëpp na kursi yuhoo kursi yow nga asamawaati asamaan ya wal arda ak suuf sa, wala ya ooduhoo te du ko diis xifduhuma seenu wattu. Al kursiyu day firi ab toogu, waaye nee nañu kursi yu fii dafa nekk pays bu yaato yaatu ci pays Yàlla yi, yaatu ga yéeme ndax nee nañu boo boole woon asamaan ak suuf sànni ko ca biir day mel ni yow mu romboon ab àll bu yaatoo yaatu nga sànni ca benn jaaro na mu cay réeree ko feeñ. Waaye nag nee nañu arasha ko ëpp fuuf fuuf. Ba tey am nañu wax ne kursi yu xam-xam lañ ci jublu ci béréb boobu. Ak lu mu ci mën doon, dañoo bëgg a xamle ne nguuru Yàlla gi dafa yaatu yaatuwaay boo xam ne Yàlla rek xam na mu toll. Te kat lépp lépp menn moom dong moo koy doxal. Li nguur gi yaatu yaatu, menn moom rek mooy doxal lépp lépp lépp, te doxal gi yomb ci moom lool. Li nguur gi yaatu yaatu ak li ñu nekk ci nguur gi bari bari bari, saytu leen ak saytu lenn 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 moo yem ci moom képp képp képp. Moo tax mu ne kursi yoom boo ko firee kursi yu dëgg-dëgg noonu ñu waxoon léegi ci pay bu yaatu boobu, ak boo ko firee xam-xam, ak boo ko firee nguur, lu mu ci mën doon rek daal, nguuru Yàlla gi moom yaatu na yaatuwaay boo xam ne asamaan ak suuf ak aras ak kursi yoog lépp lépp daal nguurama goo xam ne moo koy saytu saytu bu ko yomb lool, ni nga xam ne moom la saytu lenn képp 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 yombe ci bu doon nit, ndax Yàlla moom amul lu gën a yomb ci moom ak lu gën a jafeñ ci moom. Wa huwa moom Yàlla al aliyu mooy aji kawe ja, al azimu kay aji màgg, al alimu kay aji xam, al xabiiru kay aji dañ kumpa, maanaam ka kumpaam denc lépp lépp, al mudabbiru kay aji doxal mbir ya, al qadiru kay aji attan. Day wax ay tur yoo xam ne daa bokk ci melo Yàlla, maanaam bokk na ci pas-pasu lislaam nga gëm ne melo yu wax fii ak yeneen melo sunu boroom la yoo xam ne da koo jagoo, mbaa boog bu ca mayee mi def dara itam ni ki xam-xam ak yu demee noonu moo ko ci sédd rek la ko ca soob. Lim njëkk wax nag mooy Yàlla day ku màgg ku kawe kawe koo xam ne jombante naag kenn di wax nam mel ba kenn di xam dëgg-dëgg ak màggaayam ak kan mooy moom dëgg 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 dëgg, moom rek moo xam boppam. Ba tey bokk na ci melo yi Yàlla xam gu mu xam lépp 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 te leen lu ne mu xame ko na mu doone, nga xam ne mook alxabiir jim ci teg aji dañ kumpa daanaka sorewuñ, ndax kumpaam day na ci lépp, moo xam ne lépp mel na ne sorewuñu. Ba tey Yàlla mooy doxal mbir yëpp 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 yëpp, amul kenn koo xam ne dana doxal dara dara. Loo seen rek muy nuru ne kookaay doxal it, xamal ne Yàlla moom ca dëgg-dëgg mooy doxal, daa feeñ ca mbindeefu moom mi mel ne mooy doxal rek, waaye ca dëgg-dëgg Yàlla mooy doxal. Ba tey Yàlla mooy ki man lépp lépp, tëlewul dara dara dara, maanaam lu mu deful rek day loo xam ne da ko narut, waaye dara. As-samiu kay aji dégg, albasiru kay aji gis, alxaliyu kay aji kawe, alkabiru kay aji màgg. Fa boole foofu tur yu bari bari yoo xam ne ay melo Yàlla, daa wax ne Yàlla mooy ku kawe ka, ku màgg ka, ka xam lépp, kumpaam denc lépp, mooy doxal mbir yi, moo man lépp, sañ lépp, amee dégg ba Yàlla ca moom, ak gis ba Yàlla ca moom, ak sax wax ga Yàlla ca moom, dana ko wax ci kanam tuuti. Wa annahu war nañoo fas ni naka Yàlla it fawqa xarsi yi nekk na ci kaw xarasam nga almajid ga aji tedd bi daatihi ci jëmam. Nee na bokk na ci pas-pasu lislaam ñu gëm ne Yàllaa nga ca kaw arasam gu tedd ga.
Waaye loolu nag moom buñ ne Yàlla yemoo na ci kaw aras te moo koy waxal boppam sax ci alquran tumma stawa xalal xarash, ñoo yemoo. Day def ni mbindeef suñu waxanteeg moom ci jëmm ju ne léng joo xam ne miin na ko, ni ki ni miine lalu buur wala toogu buur, day tax rek loolu gën a rëy fi moom. Waaye suñ boroom moom buñ jéem a xam na mu nekkee ci kaw aras mbaa sunu boroom nu mu yemoo ca kaw aras, ndax bu fekkoon aras mën na koo taawu mu toog ca kaw toog bu jekk, ndax istiwaaw moom mooy rek boo toogee ci lal bi mbaa ci toogu bi toog bu jekk rek ba jekk ko, loolu mooy istiwaaw ak yemoo. Kon dañuy gëm rek ne sunu boroom nu mu wax ne noonu laa def mbaa noonu laa mel noona la, te bañu jéem a xam nag na mu ko defee ak na mu ko mele. Dañoo bëgg a waxanteeg mbindeef rek na nga xam ne moom la gën a mën a xame lu màgg ak lu rëy. Waxoo moom Yàlla fi kulli makaan nekk na ci bépp béréb bi xilmi yi ca xam-xamam ba. Maanaam bu ñu ne Yàllaa ngi ci béréb bu ne day nuru tagg waaye du tagg. Tagg bi kay mooy nga ne lépp nga fa Yàlla, béréb yépp nga fa Yàlla. Ndax boo ne Yàllaa ngi ci bépp béréb day mel ne kon béréb da koo ëmb. Te xam nga Yàlla gannaaw bi moo sàkk béréb ak jamono, ba mu sàkkul béréb ak jamono na meloon rek ba tey noonu la mel. Kon nañu wax lépp nga fa Yàlla te bañ ne Yàllaa ngi fépp. Xalaqa bind na al insaana nit wa ya'lamu te dana xam maa la nga xam ne tu waswis dana jax-jaxee bii ci moom nafsuhu xelam, wa huwa te moom aqrabu moo gën a jege ilayhi jëm ci nit min hablil waridi ci buumu xol. Nee Yàlla moo sàkk nit te lu xelum nit di xalaat aka setantal lépp Yàlla nga koy xam. Neel sax moo ko ci def, li nekk sam xel sax léegi ci gàttal Yàllaa ko ci def. Kon Yàlla du umpale dara dara ci nit, rawante na la muy wax la muy jëf, waaye la muy xalaat sax Yàlla da koy xam ndax moo ko ci def. Buumu xolam li mu koy jege jege ni ko Yàlla jegee ci xam moo ko raw. Kenn ku ne daal na su buumu xol jegee ni la Yàlla jegee ko raw. Wa ma tasqutu du rot, wa ma tasqutu du rot min waraqatin wenn xob illaa ya'lamuha ndari dana ko xam moom Yàlla. Wala xabatin du ceegéen aw fepp fii zulumaatil ardi ci lëndëmaayu suuf, wala ratbin du caageenu aji tooy, wala yaabisin du caageenu aji wow, illaa fii kitaabin ndari muy nekk ci téere mu biirin bi aji bir. Loolu ñëw na ci alquran, maanaam xob yi li ñu bari bari, xob wu rot ak xob wu rot ñooyemoo Yàllaa ko bàyyi fa mu nekk. Aw xob mënta rot mukk ba aw xob nekk fenn te du Yàlla xam na ko te moo ko bàyyi foofa. Pepp yi li ñuy bari bari, fepp wu ci nekk ka koy lekk baa bu fekkee kenn du ko lekk day sax ak lu mu lëndëm lëndëm, lépp rek Yàlla xamal na ko rëdd ko, te loolee mu xamal rëdd ko dara du ci rëcc. Lépp lu tooy moo ko tooyal, lépp lu wow moo ko wowal. Tey lu ci nekk da ko rëddoon laata muy tooy mbaa laata muy wow, te na mu ko rëdde woon rek noonu lay amee. Amul luy tombe rek am mbaa rëcc rek am, loo gis ak dogal la, loo gis rek Yàlla rëddal na ko ne nangam dana am, ba àggee ci waxtu amee noonu, waaye dara du rëcc, dara du tombe. Istawa yemoon xal xaras ci ko xaras. Yemoo gi doon wax mooy toog ba jekk ci kaw dara. Daa wax ba tàyyi su mustawa xal xaras. Kon des koy gëm nag te bañ a xam na mu ko defee mooy yemoo googu ci kaw xaras, ndax bañ ko yemalee mbindeef. La weesu woon fee nag mooy dane woon ma nga ci ko arasam gu tedd ga ci jëmmam. Ba tey loolu bokk te mbindeef mi nga ne ma nga toog ca lalam, nga xam ne boo waaxoon fekk ko ci kaw lal wa, wala boog doo jéem a xam nam ko, doo jéem a xam moom Yàlla na mu nekk ci arasam gu tedd ga, ndax bañ ko nuróolee mbindeef. Waxtawaate mu làq xalal mulki ca nguur ga, wala xoo te ñeel na ko al asmaawu tur yi alxusnaa yi di way rafet, wa sifaatu ak melo yi alxulaa yi di way kawe. Nee na Yàlla moom moom tur yu rafet yi, moom moom melo yu kawe yi. Lam yesal mësta dañ bi jami sifaat yi ci mboole meloom ya wa asmaa yi ak turam ya. Naka jëkk tur yu rafet yi nga xam ne moom la tudd ak melo yu kawe yi nga xam ne moom la melowoo, naka jëkk rek noonu la demee te du jóg mukk mukk, ndax Yàlla moom du soppi ko. Taala jomb na antakoona bu nekkee sifaatuhu meloom ya maxluuqatan di lu ñu bind, wa asmaauhu ay turam jomb nañu nekk muxdasatan di ñu sos. Maanaam melo Yàlla yi ni jëmmam ji la mel, amu ci lenn lu am fu mu dale mbaa fu mu yem. Waa nekkul lu sos loo xam ne am na jamono Am na jamono yu amutoon gannaaw mu wëlbati ko am, déedéet. Jëmmam ak meloom yépp amut fu mu doore, amut fu mu yem. Ay turam itam noonu, amut ci wenn tur wu sosu ne jëmmam rek. Jëmmam sosuwut, ay turam sosuwut, ay meloom sosuwut. Sosu mooy am fu mu dale. Kallama waxante woon naag Muusa bi kalaamihi ci waxam ji allazi ja nga xam ne huwa moom sifatu zaati yi moo di melow jëmmam. Laa xalqun du am mbindeef min xalqihi ci mbindeefam. Waxante woon naag Muusa waxinam wa nga xam ne mooy yàlla ca moom ci jëmmam ci tedd ja. Wax ja waxanteeg moom du mbindeef, mais ñun wax yi ni wax mbindeef la mu yàlla sàkk ne nun. Wax ji yàlla waxanteeg Muusa nag moom mooy wax ji yàlla ca moom, te suñu borom bëggee waxanteeg am mbindeefam mooy xam na muy waxanteeg moom ba waxi boppam ja àgg ca moom. Kon waxi boppam la waxante woon ak Muusa, te bu bëggee waxanteeg mbindeefam nu mu ko bëgg a waxee loola yàlla dara jafewu ko, lu mu narul rek mooy jafe, waaye lu mu nar moom day daal di yomb. Wate jàllaate mu feeñu lil jabali ñeel doj wa, fa saarate mu mujj dàkkan di ëppand min jalaalihi ngir màggam nga. Muusa ba suñu borom waxanteeg moom dane ko may ma ma gis la. Mu ne ko mënoo dékku sama gis, te li ci tegtal mooy su ma feeñoo tuuti doj woowu te doj wi mënumaa dékku, da nga war a xam ne kon montagne bu boo mënta dékku yow doo ko mën. Lu tuuti ci leeru yàlla xawatal ne catul baaraamu sànqale rek moo feeñu doj wa, doj wa daal di mokk mel ni pënd. Muusa daanuy xëm te tuub. Falamma tajalla rabbuhu li jabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusa sa'iqan falamma afaaqa qaala subhanaka tubtu ilayka joojee ci suuratul A'raaf.
Wa anna alqur'aana war na noo fas ne naka alqur'aan kalaamallaahi may wax yàlla laysa bi maxluuqin du lu ñu bind fa yabiida ba muy alko, wala sifatan te du aw melo li maxluuqin ñeel ku ñu bind fayen fada ba muy jeex. Alqur'aan nee na wax yàlla joo xam ne du mbindeef, kenn du wax ne alqur'aan mbindeef la, waaye nag dafa am yaari maanaa. Baat yi nga xam ne moom ngay jàng moom nga xam ne am nay araf, am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem, moom bokkut ak wax yàlla ja dëgg-dëgg. Wax yàlla ja dëgg-dëgg moom ni nga umpalee jëmmam ak melo mi ci des noonu ngay umpalee waxinam dëgg-dëgg. Waaye nag alxuraan ji mooy tegtale lam bëgg na wax yonante bi, waaye teewul na alxuraan gën naa màgg lool téere yi ci des, ndax buñ mësaa di yónni ci ab yonante dañ yeble ci moom rek sol ko maanaa yi, moom nag moo koy wax, maanaam mooy wax baat yi ci làmmiñu boppam, maanaam nga xam ne baat yi kookaa koy tànnal boppam. Yonante bi nag moom suñu borom ci boppam moo ko sax baat yi nga xam ne moom lay wax, nga xam ne du baat yi boppam, du yonante bi dañ koo sol maanaa yi ci xelam rek, ci xolam rek mu daal di koy tekkil boppam, déedéet. Baat yi ci boppam noonu lañ ko waxee mu jotali ko, nga xam ne yokku ci wenn araf wàññiwu ci wenn araf. Nga xam ne kon bi ñuy wax alxuraan wax yàlla mbaa taw day am ñaari maanaa. Wax yàlla ja dëgg-dëgg nga xam ne moom la ji di tekki, jooja moom umpale nga ko ni ngay umpalee jëmmi yàlla ak meloo, nga xam ne waxam moom du am araf, du am kàddu, du am fu muy dale, du am fu muy yem, du am luy jiitu ak luy mujj ak mbool li nga xam ci waxi mbindeef. Bu ko defee nag ji ngay jàng nag moom day tekki rek waxam ja dëgg dëgg dëgg, waaye kenn du wax ne alxuraan mi wax yàlla ci boppam mbindeef la, muy dem ba yàgg muy jeex, mbaa mbindeef ko melowoo, bu mbindeef ma jeexee yóbbaale ko mu jeex ne moom, déedéet. Dañu wane ne bokk na ci melo yàlla yi ak mën a wax. Waaw, wa kallama Allaahu Muusaa takliiman, wane na ne yàlla bokk na ci meloom wax ga yàlla ca moom. Wal imaanu war na itam gëm bil qadari ca dogal ba, xayrihi aw yiwam, wa sharrihi ak ayam, xulwihi aji neexam, wa murrihi ak aji naqareem. Wa kullu zalika mboolem loolu xadd qaddarahu dogal na ko allahu yàlla rabbuna kay sunu boroom. Bokk na ci pas-pasu lislaam gëm ne ab dogal lu am la, maanaam lépp lu am rek yàlla nattan ne nangam dana am ci waxtu sàngam, ci béréb sàngam, bu ñu àggee ci waxtu wa mu amale ko noonee mu ko rëdde woon, nga xam ne amul rek lu rëcc daal di am mbaa lu tombi rek am, loo gis rek ab dogal la, mu neex mu naqari, mu yiw muy ay, lépp rek dogal bee. Wa maqaadirul umuuri dogali mbir yi biyadihi nekk na ci loxoom, wa masdaruha seen gongiwukaay, maanaam seen bàyyiwookaay, xan qadaa'ihi moo di àtteem ba. Yenn mbir yëpp dogalub yàlla, te leen lu ci nekk dafa àtte woon, maanaam daa rëddoon ba ne nangam dana am, Ci anam sàngam, buñ ci àggee nag mu amee ci waxtu woowa ak anam yooyu rek, dara du ci rëcc. Xaalima xam ne moom Yàlla kulle shay'in mépp mbir xabla kawnihi ci njëkk ak nekk, mooy njëkk ak amam, ba jaraate mu daw xalaa qadrihi ci kem dogalam ba. Nee na mbir mu ne Yàlla xamoon na ko njëkk muy am, rëdd ko, bu ci àggee sottal ko nam ko rëdde woon rek, rëcc mbaa tombe du am mukk. Laa yakkoon du nekk min xibaadihi tukkee ci jaam xawlun wax wala xamalun du caagéenu jëf illaa wa qad qadaahu ndare mu àtte ko, wa sabaqa te jiitu xilmuhu xamam nga bi ci moom. Nee na jaam ñi sax lu waay wax mbaa lu waay jëf fekk na Yàlla àtte ne jaamam sàngam dana wax nangam mbaa dana jëf nangam. Te it maanaam jaam bu nekk daal Yàlla xam na fa muy jaari, fa muy tàmbalee ba fa muy yem. Alaa ya'lamu ndax du xam man Yàlla mi nga xam ne xalaqa bind na, wax wate moom al latifu mooy aji ñëwante ja mbaa boog mooy aji sew ja, alxabiiru kay aji dañ kumpa. Nee na Yàlla mi nga xam ne moo sàkk mbindeef nu mu koy umpalee, te mooy ku xereñ a xereñ, te moom muy ku xereñ a xereñ, ku dañ kumpa, nu muy umpalee la mu sàkk. Day dëgëral ne alxuraan la, Yàlla moo sàkk mbindeef te dara du ko ump ci moom. Yudillu dana réeral man yashaaw ku ko soob, fa yaxduluhu tem koy wàcc bi adlihi.